ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 24 ci weeru baraxlu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 28 ci weeru mars ci atum 2022. 24 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci altine ji rafetul. Dees ci tere tere wattandiku ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel ne ñoom. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma setal ci ay bàkkaar ak i ñaawteef. Allahumma tahhirni min ad-dunubi wal xataaya. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku julli te jàngoo faatixa amoo julli. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa salaata liman lam yaqra bi faatixatil kitaab. Rawaahu.
عليك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما.